Serigne Babacar Sy Mansour di ñaawlu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réseaux sociaux yi, muy ñaax sénégalais yi ñu bàyyi yàqante der, waaye tamit tuumal ay gor ci li dul dëgg. Serigne Mansour Sy Dabakh moo yoroon kàddu bés bi.
Seydina Jibril ne ko alayhi salaam, dara dugalul ñiy safara lu dul seen mbuubitu làmmiñ di wax ñaaw ci deru nit ñi, ci deru gor yi, di xaste, di saaga, wax ju amul benn njëriñ, di indi fitna ak féewaloo ci biir nit ñi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te loolu mi ngi fees dell ci réseaux sociaux yi.
Gouvernement Sénégal, ki ko teewal di jëwriñ bi nga xam ne moom mooy wàllu kaaraange réew mi di Jean Baptiste Tine, muy ñaan xalifa bi na leen ñaan ngir li nga xam ni loolu lañ leen dënk ñu attan ko, rawatina problème yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci lu jëm ci wàllu mbënd mi.
Maa ngi masawu bu baax mbooleem ñi loru ci ndox mi, inondation yi, te mu nekk jafe-jafe bu Sénégal di jànkonteel, waaye yitteel na gouvernement bi ci njiital premier ministre bi ba ñu ngi ciy def yitte yu kawe, tey sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ñu sunu borom jàppale ñu ba ñu mën koo mottali.
Xalif général Tidiane yi ñi ko teewal jottali ay ñaan yi nga xam ni ñaanal na ko réew mi, ñu tënk ko ci jàmm ak dal fii ci Sénégal. Abdourahmane Diallo, Tivaouane, Radio Futurs Médias.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ci gàmmu gi la ñuy des ba tey ak nag loo xam si daal dina ci am fële ca diwaanu Ndar Géej ak li ñu duppee gàllagu. Loolu nag ñu daal di ko fay fàttaliku waat bu baax a baax, rawatina ci bis bi nga xam si ci la ñu nekk di ci màggal gane si àdduna ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ousseynou Diop.
Ci diwaanu Ndar, jigéen ñi galagu nabi lu ñu respecté la. Bis bi ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy daje ci ay kër di def ay beignet, ay biscuits, ay gâteau, yóbbu ko nag ci grande mosquée bu Saint-Louis. Mu doon tradition boo xamante ni ëpp na 80 at. Soxna Sarr ñu fekk ko ci Lodo.
Galagu nabi nabee tax ñu di ko def, célébrer yu sallallahu alayhi wa sallam, gàmmu gi. Depuis 64 ba léegi mi ngi koy def. Du obligation rek, ça dépend de toi. Loo am rek nga jox ko ñu def.
Ñoom jigéen ñi nag nee nañu lii dañ ko daal di doon seen ay maam, moo tax nag saa su ne nii lañ koy amalee.
Ah, dañ ko bëgg perpétuer parce que c'est une bonne chose. Dañ koy ko da ñaan nañu Yàlla suñuy sët, suñuy doom, bu ñu fi Yàlla jëlee aussi ñu continuer di ko def.
Ñu dem ci beneen kër fekk fa soxna Gañ si aaw ak Adja Fatou Diop, ñoom itam ñu ngi tàmbali lu jëm ci wàllu liggéey ba. Lii nee nañu dañ koy respecté saa su ne ngir mën ko yóbbu ci grande mosquée, jàppale itam ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci gàmmu gi.
Waaw, dañ ciy barkeelu ndax dañuy defar beñe bi, bu ñu paree def ko defar ba mu baax, yóbbu jumaa ja, fekk suñu càmmiñ, suñu ay papa, suñu ay maam, ñun ñëpp ñu fekk leen fa, jox jébbal leen beñe bi.
Galagu nabi ci diwaanu Ndar Géej nii la koy jigéen ñi di amale, di boole seeni doole di defar ay biscuits, ay beignet ak i gâteau ngir mën a participer ci li nga xamante ni mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Sapeur pompier yi itam seen bataaxal bi ñu mujjee jibal bokk na ci ñaax xam si ñoo di dawalkat yi ci dëppu gàmmu gi ñu daal di ci def ndànk, waaye itam sàmmoo ak li jëm ci code de la route. Fële ca Kaolack itam daal nañ fay foobu ndax 173 sapeur pompier ñoo nga fa woon. Su ko defee nag ñu daal di gën a may bët lu aju ci dem beek dikk bi, wàññi nan ci yoon wooyu itam 20 accident. Ñu teewlu ci commandant Rasm Sambou mi nga xam si kon moom moo leen daal di jiite ci micro Fatou Mbow.
Gàmm gi li nga xamante ne ñu ngi ci depuis le 2 te ñu war ko continuer ba le 6 septembre 2025. Ci fan yooyee suñu liggéey moo ngi jëm ci wàllu aar bépp bërëb bi nga xamante ne ndongo yi fa la ñu dal ak yoon yi jëm ci Kaolack. Ñoo ngi yëngu tamit ci dimbale bépp doomu aadama bu am lorange ci wàllum lakk-lakk ak accident. Jumtuwaay yu bëri yu am solo la ñu engagé. 173 sapeur pompier teew nañu fi. Ci wàllu matériel engagé nañu 33 jumtuwaay, ñoo xam ambulance, camion yi fay lakk, camion yi maye ndox ak yeneen jumtuwaay. Bi ñu tàmbalee liggéey bi ba tey, sapeur pompier def nañu 41 intervention. Ci yooyee ñu ci gën a fës mooy accident de la circulation yi nga xam ne def nañ ci 20 yoo xam ne 43 am nañ ci ay gaañu gaañu ak juróom ñu si ñàkk seen bakkan. Accident boobu bi am diggante Matam ak Linguère.
Fa la juróom yi gaañu. Maa ngi ñaaxaat chauffeur yi ñuy ndaw ndànk ci tali bi, ci tali yi, te topp digle code de la route. Jërëjëf.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
RFM, rajo askan wi.
Tiwaawoon la ñuy dellu wax nag ci jafe-jafe ndox mi mu di kon mbënd mi. Waa mairie ba ne ñu bare bari ci askan wi, ba ci sax ñi gàmmu si, dañ leen doon woo di leen wax ndoxi taw yoo xam ni da leen lëjal ci seen ay koñ, waaye itam salfaañe dem bak dikk bi. Ñoom nag ñu daal di xibaar ne loole mënuñu ca lu bari, ndax nag mbir la moo xam ni état ci boppam moo ko war a lijjanti. Premier adjoint au maire ba di xibaar ne kon état dispositif ya mu fa jël nag moo desee dox, te itam camion yan fa bàyyi woon ngir ñu dimbali leen ca ña ca ëpp dañuy fayeeku nit ña 5000. Cheikh Tidiane Diouf moom mooy premier adjoint au maire bu Tivaouane, ñu teewlu ko Cheikh Anta Diop.
Ba léegi dañuy jot ay appel de détresse, maanaam population Tivaouane dañuy woo, ñoo ngi ñuy woowee fu nekk, dañuy wax ay kër yu ndox yu dugg, ay mbedd yoo xam ni kenn mënatul jàll, ay garab yu daanu ak ay mur yu daanu ak yeneen ak yeneen. Vraiment gêné population yi seen bopp d'abord, mais aussi pèlerins yi. Waaw, fu nekk ñoo ngi ñuy woo, dañu demander des interventions, waaye c'est vraiment regrettable parce que su nekkee ni beneen bi aussi ñoo ngi ñuy demander partout, xam nga, demande ay lampadaire éclairage public bi. Dafa bëri dëkk yoo xam ni wala quartier yoo wala koñ yoo xam ni dafa des ci éclairage bi. Bon, ñu xamal ni maire bi li ko war moom en tant que institution municipale, muy engagement yu mu jëloon ci CDD bi, CRD bi au niveau national, mi ngi def kéemtalaayam pour mottal plus de 80, 90% li ñu wax def nañ ko. Waaw, maintenant am na loo xam ne état la war assainissement, état bi teg na dispositif, mais dispositif boobu des naa dox parce que oto yi ñu ci bëri, oto yi ñu bind DER principalement, nga xam ne dañoo fay ñëwoon pour jël ndox mi, ñu ci bëree bëree bëri dañuy liggéeyal seen bopp. Waaw, ndox maa ngi ci dëkk bi, mais ci ñoom ci foos yi la ñu nekk di taxé ay 25 000, ay 30 000 francs. Loolu aussi il faut que état bi xam ko, ñu leen fi indi xam ko. Les gens ne sont pas du tout satisfaits de leur travail.
Ñu utali Touba wax itam ci jafe-jafe ndox yi foofe nag, bu weesoo ndoxi taw yi nga xam ni daal na fay sonal koñ yu bare bari, bokk na ci quartier Daaray Fetto. Moom ñoom itam boole nañ ca di jàmbat ndox mu ñu naan. Waral it ñu ni lii doy na sëkk ngir ñu daal leen di gestu. Pape Mbaye Diaw.
Askan wa nekk ca Daaray Feto nag nee na ñoom fi mu ne nii nag mënatunu, ndaxte gannaaw inondation yi nga xamante ni moo leen sonal, ñàkkum ndox munu naan moo ñëw yokku ca. Bu nu sukkandikoo ci Abdoulaye Diop, doon kenn ku dëkk ca quartier bopp, forage ba fa mu nekk dafa inondé ba dañ ko mujj sax tëj. Ñoom ñi nag di ci woote wàllu.
Depuis presque une semaine forage bi dañ ko tëj parce que ndoxu taw bi moom moo demoon ba muur pompe bi, après muy aspiré, muy dugg ci biir forage bi. Depuis ay fan amul, mënuñu am ndox, ndoxu taw bi mu ñu wër, mënuñu am ndoxu naan. Ñi ngi ñaan nag nañu dimbale ngir Yàlla ak Yonent bi, jéem ñu forage bi, ñu jëm ko clôturer, au moins que bu tawatee ndox bañ fa dugg, wala au moins que ñu pompe ñu aj ko tuuti ba mu kawee. Pompe dafa suufee suufee ba nga xam ne heure bu tawee ndox bi daf koy muur, su ko muuree heure bu ñu ubbee forage bi nag muy aspiré ndox bi. Depuis une semaine mënuñu am problème, mënuñu am ndox. Koñ bi vraiment sonn nañ ci.
Jafe-jafe yi mu indi ci askan wi rek mooy fu ne la ñuy wër ci quartier yi ngir mën a amam ndox. El Hadji Diouf doon keneen ku dëkk ci Feto di naqarlu loolu.
Bañ manqué ndox léegi kenn xamul kañ la. Daanaka may bona ba màggal ba léegi la sax, depuis màggal ba léegi robinet yi dañoo tëj. Sonn nañ lool, sonn nañ bu façon ñu sonn yem. Dañoo roota roota root ba bëgg a dee si àll bi. Fu la ñu roota ji ndox di indi dimbali lañ sur suñu robinet ñu xelli.
Ci daaray Feto ñaari ndox yépp moo leen sonal, mooy ndoxu taw bi ak ñàkkum ndox mu nuy naan. Askan wa fa nekk di sàkku ndox mi nga xamante ni moo inondeel seen forage bi ñu pomp ko jëlee ko fa, su ko defee ñu mën a amam ndox mu nuy naan. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ndoxum taw moomee nag baykat yi soxla nañ ko bu baax a baax ci àll bi. Tambacounda tax ñu daal ci njortu nawet bu mucc ay producteurs yi nag jot ay jiw yoo xam si am na solo jëm ci wàllu gerte, mboq wala sax engrais boo xam ni directeur régional du développement rural moom moo leen ko daal di baaxee, rawatina nag ci waxtu yi nga xam si ñoom ñooñu le soxla nañ ko, rawatina ña fare ca Jaawara ak Koussanar. Birahim Mamadou Ba moom lañ ciy teewloog Pape Ousseynou Diallo.
Fin juillet, début août mooy taw yu mujj yi, yu bëri ci la ñuy àggale seen ji. Moo tax boo demee sur le terrain actuellement di nga gis gàncax bi ñu njëkk ji am na ci loo xam ne li màgg na ba mu ngi focc, lu ci tegu aussi mu ngi développé wu. Donc yeneen ñi ñu mujj ji ñoom ñooy sax. Loolu yëpp nag wane ne que ji mi liñ lépp li ñu jiwoon daal pour le moment jaar na yoon, amul benn gàllankoor. Pause pluviométrique amu commencé woon nañu am ay problème ci département Koumpentoum, lu mel ni Ay soccant ak yooyu aussi, heureusement DPV jot na ci def traitement ba liñ fa jotoon a nemmeeku ñu réglé ko. Entre temps également amoon na ay sax yu ñu nemmeeku woon, commencé woon nemmeeku ci mboq mi. Loolu aussi ak taw yu mujj yi tax na ba sax yooyu yëpp taw yi arrêté na ko. Donc globalement daal, bu ñu doon tënk, dañuy wax ne nawet bi ni mu dooree ba léegi, gàncax bi moom macha Allah mu ngi ci yoon te am nañu ci yaakaar.
Malicounda ca département bu Mbour la nekkee. Commune bi nag daanaka ay jamono ngi nii ñuy jànkonteek ñàkkum kaaraange lu mel ne ak càcc wala sax ay agression. Loolu nag ëlëm ñi leen di askan wi ngir nag daal di andi ay saafara ci mbir mu ni mel. Moo tax ba mairie ba daal di fexe ba gën a leeral koñ ya ci njëg goo xam ne si nag toll na ci 40 milliards ci xaalisu CFA. Ndeye Mati Dieng.
520 lampadaire yi le nag ñu ngi ko jëmale ci ay village yu bari yu nekk ci commune bu Malicounda. Lu ni mel dafay xeex ñàkk kaaraange bi nga xamante ne am na ci commune bi. Maguette Sène ne mairie bi moo ko génne ci gafak boppam.
Lamp yi moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que peut-être que ku ko tudd xam ne insécurité bi métti na fi te bari na fi. Ku lamp yooyu ñu war koo jëmale Falox di Taaxum, dans le nord Carrière, Saly Douté, Carrefour Malicounda, Saly Aérodrome, Saly Médine, waaye également dans le sud Sinthiou Mbadane Peul, Gagnabougou, Sidiboukou. Dëkk yooyu amoon na 249 lamp yoo xam ne courant Senelec la doon. 249 yooyu dañ koy jëlaat redéployé waat ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne tudduma leen, waaye dëkku Senelec.
Askan wi doon laaj ngir ñu leeralal leen seen mbedd yi. Assane Diack jiite commission environnement, assainissement ak cadre de vie bu commune bu Malicounda ne équipe technique bi noppi nañu ngir tàmbali liggéey bi.
La plupart zone yi nga xam ne moo gën a lëndëm souvent mooy gën a bëri ay agression ak ay sàcc ak yu mel noonu. Ci biir loolu tamit Malicounda am benn programme bi ñuy wax Malicounda Horizon 2030 sécurité bokk.
Mairie bi daal di taamu léegi jëfandikoo lampe solaire ndax ñu ne facture Senelec yi dafa cher ba yegg ci loolu.
Donc éclairage public ba amoon ca dëkk yooyu sax, commune bi moo jëndoon ay fil, jëndoon ay lampe bañ mënoon ko assurer, waaye commune bi moo daan fay facture. Mais dañoo mujj crédit bi ñuy jënd pour 3 mois, boo ko defee sax ci un mois mu jeex. Donc finalement ñu délibéré ci suñu budget janvier bi, ñu am benn ligne 40 millions, ñu def ko suñu ligne budgétaire, daal di lancer appel d'offre, jënd 520 lampadaires yu ñu coûté 35 millions ak TVA bi yépp ci biir.
État bu Sénégal jaaree ko ci ANER daal di leen dig ne dina leen may 500 lampadaire. Municipalité bi ne lu ni mel yittewoo nañu ko loolu ndax bari na ci ba tey gox yoo xamante ne sàkku nañu ngir ñu leeral seeni mbedd. Ndeye Mati Dieng, Malicounda, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñetti kuréel yu fare ci société civile bi tey bàyyi xel itam àq ak yelleefu doomu aadama, mu bokk ca RADDHO, Ligue sénégalaise des droits humains ak Amnesty International Sénégal. Ñoom nag ñooy woo kilifa yi nga xam si ñoo yore wàllu yoon ngir ñu bàyyi xel mbirum Farba Ngom mi nga xam ne nag mi ngi ca kaso ba. 27 ci weeru février atum 2025 la ñu ko kon yóbbu woon ca kaso ba, gannaaw ba pôle judiciaire financier daal di fësale ay mbir yoo xam si moom lañ ko doon toppee. Moom mi leen nag ay waa ay kayit yu jóge kër docteur di leeral ni wàllu wér-gu-yaramam mayatu ko muy nekk foofe. Ñoom ñi nga xam ñoo yore wàllu yoon daal di koy defluwaat, tax nag ñu daal di dëggalaat lu ni mel ne kon bu fa woyee di nekk sax mën nañoo dem ba maara day taali. Tax nag ñetti kuréel yi daal di booloo génne ab bataaxal di ñaax kilifay réew mi, rawatina ñu yore wàllu yoon, ñu daal di bàyyi xel moomu leen mbir, rawatina nag daal di kon sàmm àq ak yelleefu ku nit ki. Ñu wëyal ci mbiri yoon ak nag yéenekaay bi la di Le Quotidien nga xam ne talaata bi ñu weesu ci la daal di xëy wax ni parquet judiciaire financier sëgg na ci gestion bu l'armée de l'air diggante 2015 jàpp 2022 ngir nag daal di koy càmbar. Loole nag ngir càmbar ko dëgg-dëgg faaw ñu déglu ci ay takk der. Loole nag la Sankum Fati nekkoon fii colonel gendarmerie bu la traité ni nanu moytu doxalin ga. Ñu teewlu ko Mouhamed Diop.
Affaire soldat kooku mbiru kaaraange la, kenn waru ko caaxaane. Donc dëkk yëpp affaire militaire dañ ci def ndànk. Kooku mooy benn bi. Ci ñaareel bi, amul benn yoon bi may, benn loi bu may procureur parquet boobu di topp militaire. Lu tax? D'abord loi bi ma wax ni boo xam ne moom moo teg kuréel loo xam ne da yow am nga sañ-sañ topp ko, bu fekkee ne nit kooku loi bi, c'est-à-dire loi bi dafa am, daf ko beral nu ñu ko waree topp, moom bokkul ak nu ñuy toppee citoyen normal. Dossier bi bu concerné benn militaire, pôle financier amul sañ-sañ topp ko, day jël dossier bi jox ko kilifa bi. Kan mooy kilifa?
Pour topp militaire bu def lu su dul noonu, def infraction, kooku dañ ko war a topp ci kooku kilifa gendarmerie mooy haut commandant la gendarmerie, moom mooy kilifa lépp, mooy justice militaire. Képp kuy takk der bu ñu lay atte, ci kooku ngay jaare, mooy tribunal li ñuy wax tribunal militaire. Donc pôle judiciaire bi kooku daf ko tere.
Gaynde sax tey amal nañ fa seen séance d'entraînement bu mujj, waaye laata moom sélectionneur bi kon jot naa jano ak taskatu xibaar yi ñoo ci ak Soda Thiam.
Ci janook taskatu xabaar yi, kay tàggat gaynde yu Sénégal yi biral na ni xam na bu baax li koy xaar moom ak équipe am ci jogante gi war a dox seen digganteek Soudan. Pape Bouna Thiaw.
Du doon match bu yomb, xam nañ loolu, parce que tamit Soudan équipe boo xam ne la day voyager bu baax a baax. Ñun ñoo war a am benn sérénité, dégager benn patience, parce que tamit le match peut se débloquer n'importe quel moment et ça, je pense que patience moo koy maye et aussi rester dans nos principes de jeu, et loolu lu ci am solo la, et aussi surtout être efficace.
Moom sélectionneur bi yokk ci ne noppi nañ ngir dékku lépp loo xamante ni Soudan dina ko indi ngir mën a am ndam.
Ñu ngi travailler sur tous les compartiments pour xool tamit Soudan lan la ñuy andil. Travailler nañ sur aspect yëpp: bu andee bloc bas, nu ñu koy contourner, bu andee bloc haut, nu ñu koy contourner. Te ba pare am nañ élément yoo xam ne tey jii nii n'importe quelle équipe mun nañ déverrouiller kii bu ñu mettre en place.
Lu jëm ci absence su Ismaïla Sarr mi nga xamante ni kenn dootu ko naatable ci équipe nationale bi, Pape Thiaw lii la ci tontu.
Ismaïla, depuis ba mu nekkee sélection ba léegi, c'est un joueur décisif, surtout état bu mu nekkoon. Bëggoon nañ tamit mu nekk fi, mais ndogalu Yàlla dañ koy nangu. Et tey jii nii am na keneen ku ñëw koo xam ne tamit xam nañ ko, ku jaar tamit fii si petite catégorie, ki fi def lu rëy rëy di Ousseynou Niang. C'est pas à présenter au niveau du Sénégal, te tamit au niveau Europe mi ngi def tamit lu rëy rëy. Espérons que lu ñu doon xaar si Ismaïla mu andi ko wala mu andi lu ko raw, parce que tey xam nañ ni équipe bu Sénégal du équipe bu mag la. Xale yi ñoom ñëpp sont conscients. Xam naa tamit ko si jox chance am da koy saisir.
Fi mu nekk nii nag, 26 joueurs yi nga xamante ni woo nañ leen ngir jongante yi, ñoom ñëpp jot nañoo tàggatu. Moom Pape Bouna Thiaw am yaakaar bu baax ci ay joueuram ngir ñu mën a am ndam niki aljuma ji seen digganteek Soudan.
Soda Thiam. Ginnaaw kon gaynde yu Sénégal, Crocodile du Nil mooy équipe bu Soudan, ñoom it jot nañoo tàggatu ci pelouse hybride bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci teewaayu seeni supporters, seeni mbokk yu nekk kon ci Ndakaaru ñëw nañ ci gradé yi ngir dooleel leen. Ci ale bi nag 0-0 lañ defoon diggante Sénégal ak Soudan fële ca Libye, waaye seen entraîneur ne match bu wuute lay xaarandi. James Kwesi Appiah moom mooy kon sélectionneur bu Soudan, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
We all know Senegal is one of the best countries in Africa when it comes to football.
Xam nañ ni Sénégal bokk na ci équipe yu gën a mag ci Sénégal ci wàllum football.
So anytime you play against Senegal, you need to prepare.
Moo tax sooy daje ak ñoom da ngay waajal sa bopp bu baax. Te Soudan dafa ñëw fii ngir jéem a football bégal askanam.
Sudan is here to play make sure we entertain the public and make everybody happy tomorrow.
2 at a ngi nii Soudan amul championnat. Moo tax li nga mën a def mooy jël joueurs yi nga am. Te soo xoolee Sénégal am na ay joueurs yu bëri yu baax yu nekk ci Europe, te man awma ci benn.
There's no league for 2.5 years now. So all what I do is to keep what I have.
Sama joueurs yi Soudan la ñuy jouer ak Libye, am naa ñaari joueurs yu bàyyi ko Malaisie.
And looking at Senegal, they've got so many players playing in Europe.
Moo tax ma wax ni Sénégal réew bu mag la ci wàllum football.
Me, I unfortunately don't have any player.
Amul différence ak match aller bi, ndax taxawaay bi ngay am mu ngi dépendre ci joueurs yi nga am.
All our players are playing in Sudan and Libya.
Te jamono yi wute na lool ak bi ñuy jouer daaw.
I think two players from, and this particular time is different from last year.
James Kwesi Appiah. Ñu fàttali ni équipe Soudan boobu bëri na ay joueurs yu ci nekk kon yu nekkoon ci CHAN bi mujj te jongante ak Sénégal ci wàllu match troisième place. Sénégal Soudan kon suba incha Allah 19h ngeen mën ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Waaye laata loolu, ci groupe B bi ba tey 12h, RDC mi jiitu ci groupe boobule mooy fekki waa Soudan du Sud. Ci groupe Sénégal bi ba tey, Mauritanie di dalal Togo bu 19h jotee. Waaye juróom-ñaareelu bëccëg boobu kon moom door na niki tey ak Cap-Vert mi am ndam bu am solo digganteem ak Île Maurice, daan ko 2 bal ci dara. Requin bleu yi ñoo jiitu ci groupe D bi, ëppale benn poñ Cameroun. Cameroun ñoom dañoo daan Eswatini 3 bal ci dara. Cameroun ak Cap-Vert sax dinañ jongante ci huitième journée bi fële ca Praia. Ci groupe boobule ba tey, victoire bu njëkk bu Aliou Cissé ak Libye, ñoom ñoo daan Angola ci dëkkam 1 bal ci dara. Jàppale ni kon Libyens yi ñoom ñooy troisième, am 11 points, 5 poñ la leen Cap-Vert mi jiitu ëppale.
Ci groupe I bi, Mali moo daan Comores 3 bal ci 0. Ghana mi jiitu dafa def kon match nul ak Tchad, un but partout. Tchad kon dafa égaliser ci minute yu mujj yi ginnaaw bi Jordan Ayew ubbee score bi pour Ghana. Madagascar moom mooy deuxième ci groupe bi, dafa daan République centrafricaine 2 bal ci 0. Ci groupe A bi, Guinée-Bissau ci dëkkam def match nul ak Sierra Leone, un but partout. Groupe G, Algérie jege lool qualification bi ginnaaw mu daanee Botswana 3 bal ci 1, am 18 points. Ñii di Tunisie ñoom it jege nañu kon Coupe du monde bi ndax 19 points la ñu am, ñoom Tunisiens yi jiitu ci seen groupe bi. Kon ñoom Tunisie dañoo daan Libéria 3 bal ci 0. Coupe du monde bi tamit ñu ngi koy jongante ci wàllum qualification zone Europe. Ñoom tey sax la ñu door, mooy première journée bi. Résultat yi moo ci am kon mbetteel, Slovaquie moom moo daan équipe bu Allemagne 2 bal ci 0. Kon ci groupe A bi la. Waa Luxembourg ñoom, Irlande du Nord moo leen fekki daan leen 3 bal ci 1. Turquie daan Géorgie 3 bal ci 2. Espagne fekki Bulgarie daan ko 3 bal ci 0. Match nul diggante Pays-Bas ak Pologne, kon ku nekk dugal sa morom benn but. Ñu jeexle ko ak zone Amérique du Sud, ñoom it ay match yu am solo ci wàllum qualification Coupe du monde bi. Ci 17e journée lañ toll. Argentine mi jiitu di dalal Venezuela 23h30. Dina am yeneen jongante diggante Uruguay quatrième ak Pérou. Brésil moom Chili lay dajal bu minuit 30 jotee lay doon, Sine Saliou.
Cant ak ngërëm ñel na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Mamadou Diagne.
Ñu dooree tour du web bi ak surtout groupe Futurs Médias di IGFM bi ñuy xamal ab audience boo xam ni kii du jiitu njëwriñ ñi di Ousmane Sonko daal na koy accordel Banque islamique développement, banque boo xam ne mi ngi wane bëgg-bëggam ngir accompagner Sénégal ci agenda national transformation 2050, te loolee mi ngi koy jaaree ci appui technique ak financier bu jéggi dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci service communication gu nguuru Sénégal, mi ngi ñuy xamal waxtaan bi dox ci diggante premier ministre bu Sénégal ak ki nga xam ne mooy chef délégation bi nga xam ni docteur Rami Ahmad mi vice président chargé des opérations bi bit ñoo ko amal. Mi ngi daal di tegu ci wàllum naka la banque bi def ba jàppale Sénégal ci wàllu investissement, moo xam public ak privé, rawatina boo xam ne day jógee ci pays arabe yi ak islamique yi. Lii nag ngir soutenir priorité Sénégal. Mu nekk article boo xam ne mën ngeen ko lire ci IGFM. Ñu daal di dugg ci site bii di Seneweb ngir wax fa li nga xam ne mooy cérémonie officielle édition 2025 bu gàmmu annuel bu Tivaouane bi nga xam ne njiitum réew mi sax kii di jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi moo ko fa daal di représenté, muy général corps d'armée Jean Baptiste Tine. Li nekkoon ak occasion si kilifa diine yi féete fi si biir Tivaouane ñu daal di ñëwaat si solo sa thème bi nga xam ni ñoom ñii tànn nañu ko, thème boo xam ne li ko tax a jóg mooy xoolaat lii nga xam ni société sénégalaise mi ngi koy dunde, société boo xam ni jàmm amatu fi ba pare communauté yi dugalante bi ñu waroon dugalante amul. Gannaaw nag ba mu jëlee li nga xam ni mooy kàddu gi, kii nga xam ni moo fi teewal njiitum réew mi, mi nga xam ne ni nguur gi moom lépp lu mu mën dana ko def ba jël en charge préoccupation fii nga xam ni mooy Tivaouane. Ñu génn Seneweb dugg Presse Afrique ngir wax fa li ñu jëppee immigration irrégulière ak benn gaal goo xam ne dafa échoué fee nga xam ne mooy Almadi, gaal goo xam ne yeboon na ay candidats yu bëri. Seen bi nag li tax mu viral mooy benn vidéo lañ daal di posté ci réseau social bi di TikTok, vidéo boo xam ne ña nga sa gis ñi nekkoon ci biir gaal bi génn ci gaal gi di daw di dugg ci biir dëkk bi. Gannaaw ba Presse Afrique daal di si waxtaane benn témoin bi mi ngi koy xamal ndaw ñi war nañu delluwaat seen xel ndax yoon wi ñu jël ngir dem fee nga xam ne mooy Espagne dara baaxu sa. Yamul foofu ndax mi ngi joxañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo yóbbu ndaw ñi. Li nekk ab article boo xam ne mën ngeen ko lire ci Presse Afrique. Ñu jeexale tour web bi ak tàggat yaram ak nouvelle boo xam ne neexul dara bu jóge fees sa Ziguinchor ak faatu ki nga xam ne moo fi nekkoon ancien joueur ASC Réveil Casa Sports ba ci Oslo. Moom mi ngi tudd Baye Modou Diop, mi ngi faatu ci guddi 3 jàpp 4 septembre gannaaw ba mu tëddee tëddaay bu yàgg, bu ñu sukkandikoo suñuy confrères yu Sénégal. Lii lañ leen indiloon ci seen tour du web bi, di leen jaajëfal ba beneen yoon.
Jërëjëf Mamadou Diagne, yow ak équipe bi RFM yi nga xam si ñoom la ñu yabaloon foofee ca Tiwaawoon yëpp, jërë ngeen jëf. Naka noonu itam Fatou Mbow mi ñu doon toppal gàmmu gi fële ca Tiwaawoon, jërë ngeen jëf.